Nekk nii ba Jimi faatoo ba léegi jógul ci moom, jógul ci njaboot bi. Ñi fi yebal pour ñu organiser def ko nii ngeen ko gisee nii, ab équipe la boo xam ne Mara Dieng moo nekk ca kanam taxawee lii ñu fi def, chaise yeeg lampe yeeg yi fi am yépp. Équipe bi Mara Dieng àndal démb ci guddi ñoo fi def lii, ànd ko famille. Beneen bi ci des mooy lépp loo xam ne tey jii xéewloo nañ ko fii, kenn toggeewu ko fii ci kër yi wala ci kër yi ko wër. Traiteur la jël fay ko ni ko bu kenn xiif ci bisu Jimi bi. Beneen bi ci des mu ñëw ànd ak njabootam, néegu ndeyam léegi la fa ñëw di ko jaale si, toog ak bokkam yu baax yi. Bécaye mu def ñetti mbir yoo xam ne bu ci nekk war na tax ñu jox ko cër di ko seede lu baax. Ku mu àndal ku ne ànd nag yow ba sës fa mu war a dem def ci loo xam ne bu sa mbokk ñëwee du ko paase. Ñetti événement rek laa ciy joxe. Bu njëkk bi mooy keroog bi waajur Mara Dieng ni génnee àddina bu jigéen, ñun ñëpp ñu dem, sëriñ bi ñëw ñu toog, ñu nu Youssou Ndour ñëw na. Ba mu ñëwee ci biir tànt bi, bi ñu ko laajee ni yow la doon xaar, daf ni ma damaa jubali sëgi, sama ngor du ma may ma ñëw ci kër gi te doo ma ci sëgi ziyaare sama ndey ba pare. Kooku bëgg ko àndal doo def. Beneen bi ci des mooy bi Abi Faye génnee àddina, nga ànd ak ñun aéroport. Loolu lépp bala nga koy mën a fekke, bala nga koy mën a wax da nga koy fekke. Ñu ànd ak yow aéroport ci guddi gi, egg si hôpital principal 1 heure du matin. Nga ni bala ñu fiy jóge ci guddi gi xëy di robi, naa woo njaboot gi ñu toog, ma fekkee man jataay boobu moo tax ma mën koo nekk. Nga ni leen bisub Habib bii nag dafa am fu ma jógee, te bu ma fanaan noon ñii ma àndal Super Étoile mën nañ koo taxawee, waaye sama taxawaay daf ma ci doy, ma ànd ak ñoom biral mbokk yi, biral àddina sama digganteeg moom diggante bu yàgg def nga loolu. Beneen bi ci des mooy bu Mamadou Mbaye bii jël Mbacke Diouf ni ko seetal docteur yi luñ ci wax, luñ ci war a def nga wax ma ma def, taxawu ko. Am na ñu xam Mamadou Mbaye, yow yaa tax ñu xam. Mais gis nga nit bu manee te mënelul ay bokkam na nga ko bàyyi, bul ànd ak moom. Bu mënul kóllëreem na nga ko bàyyi, bul ànd ak moom. Ñaar yi ma la wax yépp bu ci nekk jëf nga ko sa diggante ak moom. Lii nga jëf nag ci moom mii ñu fekk tey bis bii, te boo nu bàyyi woon ñu xar suñu tànk tubay def ko, nga defal nu ko, bu ngor amee war na laa gërëm, ñaan la Yàlla fan gudd ak wér. Jabar jëpp ngi lay gërëm. Nga ni patt nii rek, mais bi ma càmbaree noppi, bi ma ko càmbaree ni noppi lan lay doon, dama cee jàpp ñett. Bankal sa baaraam. Bu njëkk bi mooy noppi day jox nit sag, ndax léeg-léegi nit wax ba sagam sag, kon boo noppee da ngay jox nit sag. Ñaareel bi mooy boo noppee da ngay noppal say malaaka, ndax ñoom Pape am ñoo ni ñaari malaaka yi def loo def ñu def ko, kon boo noppee noppal nga say malaaka. Ñetteel bi ci des mooy boo noppee muñ kat nga, te ku mën a terale te muñoo loo def nit ñi duñ ko bëgg. Am na teraanga yoo xam boo ko tàbbalee ci biir gor wala leen incorrection wala nga mën neneen, bu nu gëmee Yàlla biir dañ lay delloo teraanga. Waaye yor teraanga ci ni nga ko yore tubaarkàlla, jëfandikoo nii nga jëfandikoo ci biir gor boo toogee ñu wax la. Maa ngi jox kàddu gi mbokk yi, teere la ci lii ma leen di bëgg a wax. Gis nga bi ñuy wax patriotisme, fekk na mu war façon bu yàgg dañal dem moom.